Droit à quatre femmes.
Saliou.
Benn rek nga amagul.
Cheikh Sarr lu mu def.
Mais dafa war a def bu ko toll na ko takk.
Du dëgg du yoon. Du dëgg du yoon. Mais instant yii nii, on est plus rangé de son côté que du côté de sa femme. Man loolu laa bëgg a wax.
Mais moom dafa toog di
Parce que jabaram lu mu def, ñun Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayu la ñu xam.
Mënul défendre boppam.
Mais xam nga
Sénégal parce que askan bi nangu
Léegi ba kay mu toog ba fayu ngeen war ko fayu.
Lépp lu ko wax, humilier ko, mais en toute discrétion woo ko ci biir mu ne da nga am looy wax sama jëkkër, ñëwal sama biir kër.
Ñoom ñaar ñoom ñaar ñëpp lu ñu def dara baaxu ci, mais
Mais lu tax
Naa ñëw sama kër nga defal ko ci
Mais li ñuy wax léegi léegi rek,
Dafa bañ.
Sénégal dañu ñaax.
La moo gën a ñaaw.
Il faut avoir une tête bien faite qu'une tête pleine. Mais léegi dañuy jéggi rek teel ma rajax.
Teel ma rajax.
Léegi su réseaux sociaux yi moo développé lu ñuy wax, dañ ko war a di bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que da ngay waxtaan ak tey ji, par exemple Adama tas na.
Mais man mi nga wax leen, wax la leen, dama lay wax rek, man
Moom célèbre da nga war a bàyyi sa xel.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw nga am jabar, dafa ñaaw nga am jabar, ah, dem di nekk ak beneen Jigéen moom ba mu ëmb, Nga dem di koy yàqloo ëmbam, loolu dafa ñaaw.
Mais nga xam looy wax. Xam looy wax. C'est bizarre.
Li ñuy wax léegi léegi xam nga
Mais da nga xam lan moo laxasu ci biir, est-ce que.
Lu si ak lu si mënti laxas, loolu dafa ñaaw, dafa nekk lu rafet.
Cheikh Sarr daal dafa doon mbaraan li ñu déggee.
Cheikh Sarr moo Léegi
Cheikh Sarr dafa doon mbaraan gel bi. Li gel bi wax, parce que gel bi amoon na jëkkër tubaab.
Lu mu garab.
Tubaab bi dee mu doon ñu xaalis.
Non, amuloon jëkkër, amuloon jëkkër, dafa takk, dafa takkal bague de fiançailles.
Information yi wax.
Parce que xam nga la moo la moo tax xolam dafa jeex.
Parce que bu dul dara
Léegi Cheikh Sarr boobu di ko expliquer, di ko wax ba nga xamante ni kooku amoon na relation ak tubaab bi, dafa mujjee bàyyi relation boobu noonu.
Nañ leen déglu histoire bi.
Si.
Parce que Cheikh Sarr gëmloo na ko que dina ko takk, na ko muñal ba situation bu baax pour mu mun ko takk, affaire yoonu et tout.
Effectivement. Changé,
Mais
Mais man léegi-léegi li ñuy wax nii rek, li ñuy wax léegi nii rek, dañuy wax ci question de valeur, parce que man yaakaar ni soo amee valeur, dëgg la, góor war nga am ba quatre femmes, am nga sa benn jabar, bëggaat nga beneen jabar, dafa li nga xamante ni mooy yoon.
raconter histoire.
Waaw, yëfu kilifa.
Waaw, yëfu kilifa. Xam nga ñuy wax doxaan mag tamit am na. Nga xam nan ngay jaar, fekkee takk moo la yitteel, nga takk ko. Parce que Waaw, même su fekkee sax yow dëgg la, mi ngi wax dafa bëgg ba situation bu réglé wu mu soog ko mun takk, mais comme que kooku yow mi ngi réglé sa situation, mais takk ko mu réglé sa situation.
Surtout homme public.
Te moom tamit dama ne pourtant ñëwaat
Au moins nga xam ne foofu bu fa amee sax
Moom dafa am na beneen vidéo di yàq deru jabaram, di wax naan sama jabar ay am na 40 ans, affaire yooyu noonu.
Bi ku lay après nga pare taxawoo ko nii, comme kooku intérêt moo tax
Kon ak lu mu mënti doon ak lu mu
Maanaam daal
nga
Leer na Cheikh Sarr daal
Dañu naan, xam nga, dañu naan jigéen ñi dañuy mbaraan, mais góor ñi dañuy mbaraan. Cheikh Sarr dañuy mbaraan gel boobu.
Góor ñi dàq mbaraan ci jigéen ñi.
Moom loolu
Jabaram sax da ko doon mbaraan. Cheikh Sarr jabaram sax da ko doon mbaraan.
Dafa gëm jabar ji kenn da ko bëgg.
Mi naan am na 40 ans Comprendre nga, am na 40 ans may sëy, loolu dafa jërëte mu koy wax, mu sëy moom ba am ay doom, ba mu def lu mu def feeñ, bëgg a taxaw naan am na 40 ans di def lii nii. Am Cheikh Sarr, Cheikh Sarr amatul dara lu mu wax.
Gis nga Cheikh Sarr moom vraiment Sénégal li
Xoolal, ngeen baal ma, foofu nga waxee noonu, ah, fi kii fi mu waxee nii dafa am solo. Xam nga lu tax jigéen ba mu am tey lay doog a gis 40 ans wu femme bi?
Waaw, dëgg la.
Tey lay doog gis ni femme bi màgget na. Tey lay doog gis. Gis nga nit ñi, il faut ñu arrêter d'être des hypocrites. Sénégalais dañu bëri ay hypocrites. Góor ñi si bëri léegi, xam nga ay lan lañ, ay les xaw ma lesbienne sax laa la mën a tuddee. Góor fii ak yaa ngi xaar.
Mérité wu ñu am gel ba am jabar, barki alxuraan.
Yow Cheikh Sarr, bu fekkee wax jii de, xaw ma ndax yow yaa ko wax, mais bu fekkee yow yaa ko wax te man dégg naa ne nga wax ne moom moo am 40 ans. Ki am 40 ans kooku la jur ay doom. Ki am 40 ans yow yaa ko takk. Ki am 40 ans kooku tey moom moo nekk sa kër di la sëyal. Xaw ma ndax affaire bi piège la, xaw ma ndax du piège, mais bu fekkee ni nga ko expliqué, mu doon sa audio, mu doon sa voix, ni nga ko defee, yow traître bu mag nga.
Moo tax mu dégg turu baay.
Man maa ko wax, yow traître nga. On continue.
Mais c'est vrai, c'est vrai.
Mais traître la sax, ni ko waxee noonu la amee, parce que moom dégg naa.
Après mu ñëwaat di wax di yàq deru jabar ji.
Moom dafa dem toog ci kii nga xamante ne moom la doon mbaraan, te moom moo doon mbaraan gel bi naan ko sama jabar day dem fenn ba 2 heures du matin ba ñëpp dégg ko.
Non, Ba yàqaale deru jabar ji.
Àdduna bi yëpp naan Cheikh Sarr daaw, Cheikh Sarr te
C'est bizarre, ça.
Non, dégg naa mi naan
jabar ji
Naan sama jabar bandi la, c'est ça, naan sama jabar bandi la, di wax lu ne.
ndaw si woo jabar
Mais sa jabar bu nekkee kooba nga nekk ak moom léegi jaratul nga koy wax.
Waaw,
Parce que nekkoon na kooba ngay dund ak moom. Ci kooba boobu nga ko gisee ba bëgg ko ba takk ko.
Loo xam si
Am na loo xamante ni tamit boo koy wax dafa war a nekk lu raisonnable ci ñu koy dégg.
Non, loolu amul sens parce que sa jabar nga dévoiler vie privée am amul sens.
Billaay.
Parce que yow c'est takk nga ko si farata Yàlla ak sunna su Muhammad, ngeen am doom, comme nay rafet, dafa war a di rafet chaque jour, dafa war a di rafet, mais di wax loo xamante ni c'est qui est bizarre.
Waaye mi ne Gis ne rafet bi, ah, si ku jigéen ki la waroon jóge.
Si ku jigéen ki la waroon jógee, mais sax li mu def mooy que ni gëmloo na jabar ji que ni bëgg na ko, gëmloo na ni ko que da koy takk, te lépp en retour c'est faux.
Ñoom ñaar ñëpp a war a baax. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu jullit lañ.
Da ko doon mbaraan lépp loo xamante, lépp lu mu ko doon wax, jabar ji def ay effort di sonn ci moom, di ko jàppale, te lépp merde. Loolu jabar ji looloo tax nag mu def li mu def lépp, comprendre nga? Mais jabaru Cheikh Sarr ba moo ko warul woon may buntu bi, comprendre nga? Parce que jigéen foog nga am benn
Mais naa leen wax leen naa leen wax leen.
Bouclier Protéger
Dëgg la, dëgg la, même su fekkee ku jigéen gi sax lu mu def, mais dafa jigéen dafa am loo xamante ni dafa nekk si moom. Loolu moo ne si dara. Jigéen bu demee ba sës, lu mu bëggul def Lu mu bëgg def lépp da koy jël teg ko nii. Li nga xamante ni mooy génne vengeance am, loolu lay def. Parce que amoon na benn histoire bi ñu doon nettali. Ñu dafa amoon kenn ku jigéen ko xam dafa taxoon jabar. Léegi mu jël benn, mu am benn nen boo xam ku jigéen ki moo ko jigéen def nañ 15 ans. Mu mais si début mariage dafa am benn nen. Mu ne ko nen bi kat dañ ma ko jox, sama maam yi ñoo ma ko jox. Mais nee nen bi su daanoo bu tojee rek man damay dee. Léegi nag ku jigéen ki gis na fu mu denc nen bi, suuf armoire bi la ko denc noonu rek bàyyi ko foofu. Durant 15 ans nen bi kenn musu ko laal. Léegi moom moo léegi nag bi mu yégee ni nag léegi jëkkër takk na deuxième femme, dafa génne nen ba taxawal jëkkër ne ko yaa ngi gis nen bi? Mu ne ko waaw, mu bàyyi nen bi toj. Mu ne ko tey nag rek laa doon xool ba xam yow li nga doon wax si man depuis le début ba léegi ndax loolu am na. Mu ne ko, mu ne maa ngi soog a gëm ni jigéen du mbokk, jigéen du àndandoo, ndax soo demee ba mer, boo demee ba mer, toogal nga xalaataat ak sa raison.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que loolu noonu bu fekkoon ne mu ne ko nag léegi bu fekkoon nen bi nii daf may rey, kon yow tey yow am nga fitu rey ma.
Yow looy conseillé Cheikh Sarr?
Cheikh Sarr, man xam la laa wax, su fekkee histoire bi ñu ko waxee noonu moo loolu moo am, li mu def du dëgg du yoon. Parce que tamit yow bu fekkee kilifa nga surtout si réew mi, parce que yow xoolal kooku mi ngi koy yóbbu ay Casamance si ni ñu wax si histoire bi. Mi ngi koy yóbbu ay Casamance di ko sangat pour carrière am gën a jug, affaire yooyu noonu, parce que il paraît que sax bi mu ñëwee tuddee nañ ko lamb et tout, affaire yooyu noonu. Kon kooku nga war a xam ne am na fu mu la teg, bëgg na la. Mais boo demee yow bi nga ki nga xamante ni yow ëmbal nga ko pare nga bëgg ko wax pour mu rey doom boobu mu ëmb, loolu noonu crime la, loolu rey nit la. Xam ne ñuy wax fii rey nit yi bëri na, téye nit tëroo ko ren ko loolu, mais loolu rey nit la. Parce que xale boobu noonu lu waroon judd xamoo lu mu waroon doon, te kooku innocent la, deful dara, deful dara. Yéen a foo seen foo, caaxaan seen caaxaan ba loolu noonu am.
D'accord, dégg naa. Yow sa conseil, looy conseil femme bi? Looy conseil femme bi yow?
Man dama ne Cheikh Sarr lu mu def du Loolu laa maa ngi ñëw, mais femme bi tamit gis nga jigéen na nga suturaal sa jëkkër.
Man femme bi loo koy conseillé?
Jigéen suñu ne jigéen ak lan la mooy denc secret. Jigéen nag kooku lu mu def jaaduwul, d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Jigéen mooy bouclier, jigéen mooy bouclier wu ku góor. Jigéen moo war a mën a protéger jëkkëram. Nit ki jàqkat dina jóge fële ñëw wax lu la neex yow, donc kee su fekk woon du lu woon dëgg nga divulguer lii, donc gàcce moo lay topp rek. Man daa maa lay ñaan beneen yoonatee nga xam nooy doxalee. Man daa loolu laa mën a
Man xam nga lan laay ñëw ah.
Cheikh Sarr lan
Cheikh Sarr, c'est-à-dire def na démentir na xawma, je sais pas, il peut pas se défendre quoi. Mais dama leen rek laay ñaax jabaram bu fekkee mu ngi ñuy déglu ah, bu topp Cheikh Sarr, yàlla sëy moo doxoon seen diggante.
Dëgg la.
Tàqalikoo am na, na rafet. Xam nga nañ ci sóor seeni doom ëllëg. Sa jëkkër wala sa ex def na enregistrement démenti, bul jiima sax def yow tamit enregistrement pour jiima waxaat dara. Na fi yem, na affaire yi yem. Gis nga sëy dafa nekk loo xam ne nii wallaahi du amaguma soxna de, mais damay gis yoo xam ne ay erreur yoo xam ne ni man mii daf may tiital. Dama naan man est-ce que sax war naa takk jabar? Non, parce que da ngay wóolu nit ki nga takk, nga bëgg ci moom dara, bëgg a viser ak moom wala soit bëgg moom am ak moom foyer boo xam ne ni bu macha Allah, mais da ngay tiit boo gisee yenn yi ñu koy def. Kon wax dëgg yàlla nañ sóor seeni doom. Divorce am na, ku nekk na nga dem sa yoon, nañ bàyyi xasta beeg ŋaañante beeg.
On a autre chose sax à faire.
Wax dëgg yàlla am nañ leneen lu ñu war a mën a def. Soxna yi bari nañ fi, bu dee kii baaxul rek nga tourné xool keneen. Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Mais tamit ma ñëwaat si leen.
Sa nu mu tuddee sa asi.
Waaw, sama dernier mot ak conseil bi nga xamante ni moom laay jox jabaru Cheikh Sarr mooy que ni jigéen lenn lañ koy xaaree mooy sutura. Buñ demee ba suñ dund amatul sutura, yaakaar naa ne ñoom jaratul woon sañuy nekk. Donc Cheikh Sarr aussi bu dee lii mu def tamit moo ko def, c'est pas quelque chose boo xam ne lu rafet la. Di ko ñaax rek, am na loo xamante ne boo koy def il faut nga jiital sa esprit, nga xam bu baax li ngay def. Jabar ji tamit c'est pas la peine ñuy nekk comme ni ko Sali waxee, ku nekk nga wax kii tontu kii tontu. Vie privée bi ñuy dund durant seen dund yëpp, ba ñuy marié ba ñuy jóg seen enfance yëpp, loolu ñoom la concerné. Ñu bàyyi xel bu baax nit yi leen di seetaan ak ñi leen di déglu. Loolu laa amoon lu ma leen di wax.
Adama, looy conseiller Cheikh Sarr?
En tout cas daal bi mu demee ba yàqloo nit ëmb, waroon na xalaat ni moom mooy toog ci rajo bi di conseiller nit yi, di digal nit yi, ku nekk di ko woo di ko wax sa problème ak lu nekk mu lay jox ay solution. Kon waroon na xalaat loolu noonu bu baax, comprendre nga, bañoon dem di yàqloo nit ay ëmb. Loolu dafa ñaaw. Man loolu ma ci gën a metti, loolu ma ci gën a metti muy doomam bi mu rey. Bu beneenee nag na seet bu baax lu muy def. Cheikh Sarr moom.
Minetou, lan ngay conseiller?
Waaw, sama dernier mot mooy que ni Cheikh Sarr, je sais pas moo ko def, def na kaam defu ko, nekkul loo xamante ni lu rafet la comme ni ko Sali waxee, parce que àdduna nay rafet lépp rek ci je sais pas xaw ma nan laa ko mën a exprimer. Àdduna day jeex fi, lu gisee de yow nga bëgg fi am lu dul jeex, c'est bizarre, comprendre nga. Jabaru Cheikh Sarr tamit jigéen la, bien vrai que mer na, waroon na mën a raisonner neneen noo xamante ni du nii, comprendre nga. Cheikh Sarr tamit alalu àdduna jarul lii, comprendre nga. Lii yëpp alalu àdduna la, ba tax na yow nee nga yow homme public nga, dañ laa xam.
Je pense looy def rek war nga xam fooy teg sa tànk, xam lii ak lii ak lii, parce que ñoom lañ fi nekk, ñoom ñoo fi nekkal nit ñi, ñoom ñooy toog, ñooy joxe conseil, ñoom ñooy comme nag, parce que dañ ne nit ki booy wax, li ngay wax dafa war a jiitu ci yow en personne balaa ngay génn di wax, parce que nit ñi pour ñu nawloo la, foog nga nawloo sa bopp en personne. Encore une fois, ñu gën a amaat sutura si suñu bopp, rafetal dund ni. Ah waa, di am kontaante bu baax, ah, puisque temps bi xaw nañoo xocc, di jaajëfewaat rek suñu internet Sénégal TV, di leen jëf wax ni jaajëf waa, ba beneen incha Allah.
Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax.
Ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni ñu ngi woon fii nga xamante ne moo di pharmacie Golf, di gërëm ki nga xamante ne moo di borom kër gi ñu yaatal fii, waa kër gi ñëpp, ah, li ko dalee mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen wax ni ah, émission Barada ak Kaas nii lay demee saa su ne. Ku bëgg ñu ñëw ci fi nga xamante ne moo di sa koñ ak fu mu mënti doon, woote leen ci 77 041 81 77. Di gërëm bu baax tamit nag ki ma solo muy Fallou Fall Warriors Couture, dëkk fële nga xamante ne moo di Sicap Mbao, numéro am di 77 813 13 43. Tamit nag damay gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne moo jóge ba Mauritanie ñëw uniquement pour Barada ki Kaas. May gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne moo di sama caméraman di Moussa, ma koy jaajëfal bu baax a baax. Di woo sponsor yi nag ci wàllum li nga xamante ne moo di ndox, warga ak suukar, ndax soxla nañ ko bu baax a baax. Ah, yéen a ma gën a xam. Fii la woon ci fi nga xamante ne moo di pharmacie Golf. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox di daje ba beneen yoon. Di leen wax ni nag internet Sénégal TV yéen la fi nekkal, fu ngeen bëgg ñu defee fi Barada ki Kaas, nekk nu jigéen, yeneen ak yeneen dañuy ñëw, woo leen ñu rek, fii la, du feneen. Ñuy gërëm waa kër gi bu baax a baax, di nuyu tamit ñi ñu toogaloon bu baax. Sama xol dafa fees na, dama kontaan tey. Jaa ngeen jëf.
Kenn gënu la.
Thank you very much.
À la prochaine.